Dimbali ñu sëgg ci sama yaay ji rek di wax lu leen neex, ma di leen jéggal ci barke Seydina Mohamed. Di leen wax ne nag dara naqariwuma ci, parce que li tax dara naqariwuma bu fekk.
Déglul li nga xamante ne nii moom la Assane Diouf di wax. Assane Diouf moom pas wala Assane Diouf daal lu ko neex lay wax. Déglu rek li nga xamante ne nii moom la Assane Diouf wax ki nga xamante ne nii moo di kii di waa kër Ousmane Sonko yeeg ñi nga xam dañ daan dugg ci ay commentaire am di ko saaga. Mu nekk loo xamante ni Assane Diouf tey jii tontu na leen. Abonné, like, partagé, ñu digtal la Assane Diouf te ñëwaat.
Teer yu baree bari, xool lépp, gis lépp, gisi tamit ñi nga xamante ni Yàlla da leen a dimbali ñu sëgg ci sama yaay ji rek di wax lu leen neex, ma di leen jéggal ci barke Seydina Mohamed. Di leen wax ne nag dara naqariwuma ci, parce que li tax dara naqariwuma, bu fekkee ne yow chauffeur super nga toog di ma saaga, maa ngi xaar bañ jëlale ci super bi teg la ci leneen lu ko gën. Bu fekkee ne yow chauffeuru clando nga toog di ma saaga, maa ngi xaar ba ñi tax nga may saaga ñu jëlale ci sa clando boobu teg la ci leneen lu ko gën. Bu fekkee ne manœuvre nga tamit toog di ma saaga, maa ngi xaar ba ñu jëlale ci sa manœuvre googu teg la ci leneen lu ko gën. Bu fekkente ne chauffeuru camion nga toog di ma saaga, comme ñenn ñoo xamante ni ràññee naa leen nag, xàmme naa leen, xam naa leen bu baax, di dugg ci sama page di ma saaga, te bu ñu paree ci lépp du ñu defaat lu dul dolli ci seen camion ba, xam nga, toppaat àll bi di daw. Maa ngi xaar ba Yàlla dimbali la nga am sax ay camion ci liñ la dig. Bu fekkente ne tamit maçon nga, maa ngi xaar ba Yàlla dimbali la ci liñ la dig, sab salaire bi nga xamante ni jógewul ci 5000, 6000 francs journée mu yokk. Bu fekkente ne chauffeuru taxi nga tamit, maa ngi xaar ba sa salaire bi nga xamante ni depuis presque 1980 ba léegi ci 40 000 lay nekk mu soppeeku. Bu fekkente ne yow da nga nekk marchand ambulant, maa ngi xaar bañ jële la ci mbedd mi dugal la ci ay bitik ci liñ la dig, yow mi may saaga. Bu fekkente ne tamit yow enseignant nga wala yaa xam leneen looy liggéey, maa ngi xaar ba ñu jële la ci loolu ci liñ la dig ba jox la leneen lu ko gën. Bu fekkee ne yow tamit danga nekk ci bopp koñ bi wala angle bi di jaay café te munoo cee jóge, munoo jox sax sa kër ndey wala sa kër baay dépense, nga toog di ma saaga, maa ngi xaar ba Yàlla dimbali la ci liñ la dig, ci liñ la dig nga am ci leneen lu ko gën. Bu boobaa xolal ci la ma saaga yi di naqari, mais tant que loolu amul, benn saaga bu jàll du ma naqari, ndax ñiy digee xam naa leen, kiy digee xam naa ko, te yow mi may saaga am naa sensu man toog ak moom, jëflanteeg moom, xeexal ko, waxtaan ak moom, xam lu nekk ci moom te yow xamoo ko. Moo tax nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp rek, defal ko Sénégal, ba ku nekk xool li nga xamante ni moom moo lay jariñ nga dem doxi ko. Waaye man dey, Ousmane Sonko nekk feek, Barthélemy Dias nekk feek, Bougane Gueye nekk feek, Anta Babacar Ngom nekk feek, keneen nekk fi, keneen nekk fi, du ma teree xëy nekk ci sama liggéey ba pare di tedd, di dund, di lijjanti sama bopp, di sol loo mënta sol, di dawal loo mënta dawal, di wax ci loo mënta wax, sama làmmiñ di egg fu sa bos mënta egg. Moo tax saaga rek nga mën. Moo tax sama gaay, man sama xeex du woon saaga de, samay jëflante du woon saaga de, mais dama jàkkaarloo woon ak ñoo xamante ni ba may jàkkaarloo ak ñoom, maanaam dégluwuñu woon lenn lu dul ki leen di wax seen nangamtaan. Moo tax ma teg sama pion jaarale ko foofu. Mais man li ma mëne dafa bari, te li ma gën a mëne nag mooy xëy takk sama ndigg liggéey, muy maçon, muy bale, muy lu mu mënti doon, mën naa ko te xam naa nuñ koy defee. Fexeel ba mën ko te bañ a yaakaar sa moroomu góor pour mu jàllale la ci lenn, ndax élection yi paase jàll na de, Le 17, maa ngi xaar ba le 17 novembre 2025, yéen ñooñu ñëpp, kan la ci dundam di soppeeku? Ma yokkal la ko sax ba le 17 novembre 2026 wala 2027 wala 2028 wala 2029, le 17 novembre, ba xam lan mooy changer ci sa dund. Du lenn lu ciy changer loo xamante ni jóguloo takk sa ndigg, takk say dàll, dem changel ko sa bopp. Parce que ñii di diggee li ñuy am, am nañ ko ba pare, génn nañ ci seen pantere yi, dem dugg ci ay kër wala ñu dugg ci ay palais, wàcc nañ seen R4 yi ñu doon dawal wala seen Peugeot yi, dem di yéeg ci ay 8-8, te terewul boo dee borom sareet mbaa nga nekk maçon wala loo mënti doon, yaa nga fa nga nekkoon ba léegi. Kon Baye Fall yi, liggéey, liggéey rek, travailler, toujours travailler, encore travailler pour changer votre vie personnelle. Personne ne peut changer vos vies personnelles que vous. Vous, toi, mon jeunesse sénégalaise. Merci. C'est votre frère Assane Diouf qui vous a donné ce conseil.
Ginnaaw buñ dégloo Assane Diouf ci li nga xamante ni nii moom la wax, mu nekk lu doy waar, parce que nee na dafa am ñoo xam dañ daan dugg ci li nga xam ne moo di ay commentaire am di ko saaga. Lan moo tax ñu daan saaga ki nga xam ne moo di Assane Diouf? Parce que Assane Diouf da daan attaqué ki nga xam ne moo di leader de Pastef muy Ousmane Sonko lu bëri ci campagne yi, daan ko yàq lu mel ni xeme. Moo tax nag kii di Assane Diouf mi ngi leen di wax ni leen ñii liñ leen digal dara duñ leen ko ci defal, parce que boo dégloo mu ni leen lañ xaar ba le 7 bii di ñëwaat, le 7 novembre, le 17 novembre bii di ñëwaat, ba xam seen dund dina changé wala di ngeen am kon koo xamante ni li nga doon liggéey di nga ci gis avancement, nga xam ne ñii kat kon defal nañ la. Ak kon Assane Diouf daal dafa mel ni dévier na ñi nga xamante ne nii dañuy jàppale kii di président Ousmane Sonko. Ndax nag gars yi dinañ def loolu wala duñ ko def, l'essentiel dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy Assane Diouf ba léegi bàyyiwul li nga xam ne moo di position bi nga xam ne fi lay taxaw chaque jour. Ndax Assane nag bu leen fàtte ni chaque jour moom position bi muy taxaw moom mosu fee jóg, muy lan? Di défendre ki nga xamante ne nii moo di kii di Barthélémy Dias, parce que moom la gëm, ndax moom nee na leader bii di Barthélémy Dias la gëm. Assane Diouf nag ban taxawaay lay taxaw si bis bu ñu demee ba ne Assane ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias du mën a siéger li nga xam ne moo di siège de Assemblée nationale? Ndax kenn ku ne xam nañ kii di Barthélémy Dias daan nañ ko daan boo xam ne bis buñ ko confirmé bu ne kii di Barthélémy Dias day ñàkk toog kaayam bi nga xam ne moo di ensemble bi nga xam ne am na fa place boo xam ne fa la waroon a dem taxaw fa di kaasal lépp loo xam ne askan wi la. Tey jii nag bis buñ demee ba déjjati ko fa kii di Barthélémy Dias, booba ban Assane, ban taxawaay la Assane di am? Ak Assane lan moo tee ñu dugal ko ci liste yi mu dem fële ci Assemblée nationale war a jàkkaarloog Ousmane Sonko ak gaay? Dafa mel ni nag foofu la mbir yi ëppee woon sens. Assane nag ngay wax rek di sànni ci àll bi nii. Assane Diouf, kañ ngay jël say responsabilité? Comme que yow koo fal ni moom mënul dara kay, comme que yow mi man war ngaa mën a jël say responsabilité tak Assane. Kon nag Assane ñi ngi lay xaar ba xam di nga jël say responsabilité wala doo ko jël. Assane Diouf nag da ngaa war a jël say responsabilité. Ginnaaw bi nga jàppalee kii di Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall, nga xamante ne nii lu ne yekku nga leen ko, lu ne wax nga leen ko, tey jii nag ñi ngi fi ba tey jii di gën di ñi ngi fi ba léegi kenn amu ci député. Xanaa Anta rek mooy ki nga xamante ne nii dina ci dem fële ci Assemblée nationale. Ñu koy ñaanal lu bëree bëri, parce que Anta Babacar nag moom lu ko waaye mën a waxal xam ne kii di Anta moom nekk na koo xamante ne nii fas yéene naa dem fële ca Assemblée nationale. Ndax Assane, Anta dina la fa teewal wala du la fa teewal, dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy ñii nga xamante ne nii mooy seen coalition bi bokk nañ si ñi gën a dee ci élection yi. Sénégal yi joxuñ leen bopp tey, joxuñ leen ko suba. Ànd loolu nag ci nga waroon a wax Assane, pa nag di attaqué ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi. Xool ba xam lan moo tax Sénégal yi ngeen di leen wax lu ne ci Ousmane Sonko te ba ndëgë ni gëmuñ leen. Ngeen war a xoolaat seen bopp ba xam lan moo tax Sénégal yi gëmuñ leen, gën a gëm ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, joxaat ko li nga xam ne moo di majorité. Mu nekk loo xamante ne nii Assane war ngeen cee seetaat seen bopp bu baax a baax a baax, parce que nag Sénégal yi gëmuñu lu dul ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, parce que Sonko nag dafa nekk ni koo xamante ne nii Sénégalais yi daal jox nañ ko bopp bu baax a baax a baax. Kon nag da leen a war a yee, ngeen di xool li nga xam ne moom lay politique, ngeen ànd ak moom ci boobu politique, parce que politique gu Sonko nag politique bu baax la nag, politique boo xamante ne nii loolu laa ñu jox la ko. Wax dëgg Yàlla ñëpp war nañ see àndu, ñëpp war nañoo jàppale ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, ndax politique bu am solo lay politique ci Sénégal. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné su di like nag vidéo yi bu baax a baax, ndax seen biir nañ fi waxtaane lépp loo xam ne lu lay yitteel la yow mii, parce que nag Sénégal suñu réew la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu baaxee ñun la baaxal, bu bonee ñun la bonal. Kon nañ fexe nu Sénégal gënee jëm ci kanam. Kon abonné, like tey partagé bu baax a baax.